Kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Eric Favre, Fight Legend. Le 2 décembre 2023 au Grand Théâtre, à partir de 18h, ay combat yu nar a neex. Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat amateur kickboxing. Waaye lii moo ko nar a yëngal. Battle wala combat Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick.
Mère bi dafay nga ni.
Bu mu jib xaw. Baba Ndiaye.
Et li équilibré wul de, est-ce que doowul renfort?
Papi, arrête. Son excellence kenn du ko yàq ci saret.
Eric Favre, Fight Legend indi nañu ay combat professionnel. Omar Samb ak Merwan Sifi, champion du monde de kickboxing. Bu ring bi di tàng, yenn saa dañu koy seddal ba mu sedd ak la voix des femmes, Mia Guissé. Eh way saw.
Queen mi ñu ne maana safara bi.
Daw leen gaaw jëli seen ay ticket. Am na entrée 10 000, 25 000 wala entrée 100 000 francs plus un dîner exceptionnel. Point de vente: Obi On Sea Plaza, Grand Théâtre National, Apple Phone Shop Hann Maristes, La Rôtisserie G2 Grand Dakar. Infoline 78 630 56 14 wala 33 840 28 12. Di ngeen gis ay innovation yu doy waar. Fight Legend, Eric Favre, c'est du jamais vu.
Tey waa Yoff a xewle, tey Ablaye Diop moo xewle, tey champion bu mag moo xewle, tey ndaanaan moo xewle. Kon asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Yoff, asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy suivre à travers les différentes plateformes. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi fii Yoff, place u Njëw, fekk fi nag benn champion ndaanaan muy waajal bés. Waaye avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si àdduna bi. Ablaye Diop Yoff, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, doom day mbàkkentu, di lay ziar.
Waaw Boucar, ñu ngi lay bëggee di la siyaar. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff gépp, waa aru Rasuul bi yëpp, ñu ngi leen di bëggee di leen gërëm. Aw ma seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi gërëm Yoff gépp, di gërëm ikri Yoff. Waaw, kaw ba suuf, boo limee rek da ngay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di bëggee suñu kostu Abibu Baye Ngañ, waa ikri bi yëpp daal, maa ngi kontaan si ñoom. Saa bu ma luyee rek damay lim Ismaïla, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di sant sama fans club, sama staff, di leen bëggee bu baax a baax, waaw.
Waa làmb gëjoon la gis, say fans gëjoon la gis, ngay waajal bés nag. Naka nga waajalee sax combat bi ba pare balaa maa ñëw?
Waaw, combat bi waajal nañ ko niñ ko war a waajalee rek. Gars yi teg ñu lu miti, waaw, teg nañ ñu ay coono yu miti miti miti. Préparé nañ li ñu war a préparé yëpp.
Loo gën a liggéey ci combat bi? Parce que sànq ba tey maa ngi gis yaa ngi xeex rek.
Non, làmba ji damay sóob rek, xeexuma de, damay sóob rek di njaab supporter yi, mooy loolu, waaw.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Waaw, Pambay, xam naa ko, xam naa ko nii rek.
Ndaanaan, ndaanaan la de.
Ndaanaan la, mais gars yi ko gën a doon ay ndaanaan, ay mojj, ay gin, ay caatu ngewal, ay bébé Malick Ñaaw, ah, ay gin. Gars yi ko gën a doon ay ndaanaan fop de.
Bërekat la, xeexkat la, parce que day dugg secteur siin bi di fa bëre ay mbapatu bëre dóor. Kon kooku xam nga ne kenn du ko wax bëre dóor.
Waaye Pambaay, li mu liggéey yëpp, mën a bëree, mën a xeex, loolu moom la concerné, concerné wu ma. Man la monument bi bu ma dalee si kaw mu xam ne kin bopp safut. Man jën bu bees tag laay lekk, moom bu la balaa muy lekk jën day finaan 50 jours. Waaw, xale bi Yoff bee wax de.
Est-ce que wóolu woo sa bopp ba mu ëpp?
Non, ban wóolu sama bopp? Yow yaay gis loolu, mais man nii laa mel de, barki inu laa baas.
Mbër bi nga bëreel, mbër bi nga war a bëreel dafa naqaree bëreel de.
Loolu moom la concerné. Man lijjantiwuma mbër buy ne si beneen écurie. Waa Yoff rek laa fi bàyyi, amul leneen. Yow li ngay wax nii moom la concerné ak waa Thiès. Man waa Yoff fa ma ñor, Ngor, Wakaam, Yoff kese. Waaw, quatre vers bi yëpp.
Moom le Moom le 12 février su ma juumul la mujjee arène nationale te ndam la fa jëlee.
fukki penc yi ak ñaari.
Est-ce que tey su ma juumul yow bëre goo arène nationale su ma juumul?
Man bëri naa arène nationale.
Bëre nga fa ren.
Mais dama jaay pe rek def trois appuis, garaawul, yooyu yéemewul. Mais bii damay ñëw bëre se ax ak dal. Waaw. Moo foo ne yabuma public bi gaan
Xeex ngay andi wala bëre?
Lépp laay def. Man bàyyiwuma dara de. Moo foo ne.
Seydina, loo koy laaj?
Waaw, sama gars yi, ak déglu. Ah, samedi soreetul. Ah waaw, sa waay Bougar, kii dafay bëreeg mbër boo xam ne, waaw, may la ñu tuuti, may la ñu tuuti, supporters yi, may la ñu tuuti. Dafay bëreeg mbër moo xam ne dafa toj Thiès, muy Pambay. Thiès dafa def loo xam ne kenn mënatu koo werante. Première incursion à Dakar, à l'arène nationale, mu déplacé public boo xam ne ba mu bëree daan, gars yi dañ ne mbër mi fu mu nekkoon. Moo tax ñu ne kii du mbëru combat spécial, grand combat la war a bëre. Moom Padji Ablaye Diop numéro 2 dafa bëre grand combat à l'arène nationale digganteem ak Pika. Pika nga mujjee bëreel grand combat. Comme ni mu ko waxee, dafa dem jaay pere. Nee na nga ne trois bi nga def, mais arbitre bi moom la yëkkati loxoom. Instant bi waa Yoff da nga leen amel bor, supporters yi da nga leen amel bor. Nga jël nag l'enfant de Thiès, l'enfant de R100, dafa mën a bëre, gëm boppam. Padji, est-ce que fi nga dugg xam nga ko? Le derby Thiès Dakar, derby Thiès Dakar, derby régional la. Waa Dakar ñoom ñooy boot seen doom Ablaye Diop. Waa Thiès war a ñëw accompagner seen doom kii di R100, kii di Pambay numéro 2 bu R100. Sa waay, est-ce que xam nga fi nga dugg? Thiès nga dugg.
Man li may wax mooy bëriwul quoi. Man Pambay laay laaj ndax xam na ki mu jël.
Est-ce que yow xam nga ko?
Man Pambay laay laaj ndax xam na xale bi mu jël, Ablaye Diop, mu doomi monument bi, ndax Pambay xam na ko. Loolu laay laaj, mais bul ma laaj ci Pambay.
D'accord.
Yeah.
Préparation bi, ne nga yow Modja, l'un des meilleurs de sa génération nag, bokk na ci ñi dàq bëri ci làmb ji. Gin bu Yoof, yaa ngi may dégg, loo bu Yoof. Waay Waay, ku lim juum.
Caatu ngéwël. Waaw, gaa yëpp.
Ne nga ñooñu.
Mor yi làmb.
Ñooñu ñoom nga bokkal préparation bi.
Ay dara bu
Mais jour si ñooñu duñu dugg ci làmb ji. Ñooñu buñ ñëwee, Modja bu ñëwee ci biti lay taxaw, gin bu Yoof bu ñëwee ci biti lay taxaw. Yow ak kii di Pambay yéen a jàkkaarloo ci biir géew. Bu arbitre sifflé, mu ne la kaa ñu bëre, looy def bu leen ne kaa ñu bëre?
Bu ne ñu kaay ñu bëre, ñu bëre. Bu ne kaay ñu xeex, ñu xeex. Bu ne kaay ñu boxe, ñu boxe. Bu bëggee ñu sax ñu MMA, si moom la des.
Am nga bëre bu daan Pambay? Est-ce que am nga techniquement bagage bu daan Pambay?
Non, Pambay moom aw ma bëre bu ko daan. Li ngay wax nii yëpp, boo ma ko waxee ñii nga yëpp, mais du man.
Waa, xam nga tey
Man ma jël Pambay, nga ne ndax xam naa kele bu ko mën a daan.
Waaw.
Maa ko ëpp doole, maa ko man. Te buñ jàppantee dina xam ne kin bokkul safin. Monument bi ngay waxal sa waay. Waaw, doo dégg yow.
Waaw Bougar, dernière question. Ah, sama dernière question, sama dernière question. Ablaye Diop, xam nga ñun ay reporter lañ, dañuy laaj question bu ñu posé rek da ngay apporter réponse. Su ma la ne ba xam am nga bëre bu ko daan, mbër boo jël jàpp nga ne war nga koo mën a daan, n'est-ce pas? Kon damay poser question rek nga répondre. Mais côté mobilisation, Boucar Ndour, mobilisation, Pambay day mobiliser lu bare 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 bare. Te xoolal, Thiès lay jógee.
Da war a jóge Thiès, waaw.
Thiès lay jógee di mobiliser lu bari. Yoff, man xaw ma Yoff, xaw ma football lañ gën a favoriser, xaw ma, parce que Yoff seen nawetaan da ngay gis foule boo xam ne doo comprendre fa ñuy jógee. Mais jouru lamb ji, est-ce que Ablaye Diop numéro 2 pare na pour mobiliser loo xam ne boo dugg see ñu ne eh, doomu Yoff bi ñëw na?
Waaw, yow tey jii boo gisee lii ñëw fii rek mercredi, nga xam ne samedi day gën a neex.
Est-ce que li fi ñëw dana ñëw stade?
Lu ko raw mooy ñëw stade bu soobee.
Est-ce que am nga jàppale bi?
Incha Allah.
Est-ce que waa Yoff, autorité Yoff yi, est-ce que jàppale nañ la?
Waaw, ñu ngi oo autorité yëpp ñu ñëw jàpp si làmba ji. Ñëpp, ay jaw immobilier ñëpp, Tayru Sarr, maa ngi oo gars yëpp. Des na, dama war a lim après.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Boucar, continuel.
Waaw, mais côté mobilisation bi, est-ce que tey Ablaye Diop tey mën na génnee Yoff?
Waaw, di ñaanal suñu benn kilifa bu fi jóge temps yi rek, Babacar Mbengue, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjanay firdawsi. Aha.
Yaakaar naa ne noonu la demee. Kon nag waa Yoff, sas bi, sas baa ngi noonu, parce que Pape Mbaye buy jóg.
Di gërëm Elimane Sakho, da siy jàpp bu baax, borom SMS Bikin. Maa ngi koy sant bu baax. Gis nga fu sori la jógee ñëw, maa ngi koy bëggee bu baax. Aw ma fayam, si lépp lay jàppee nag, barki Alxuraanu Karim, waaw.
Ay ca côté mobilisation, yaakaar naa
Waaw, si côté mobilisation bi, ñu ngi oo waa APEX yi, jàpp nañ ci combat bi. Waa APEX yi jàpp nañ ci. Di oo monsieur le maire, di oo Ablaye Diouf Sarr, jàpp na si. Di oo Amadou Ba, di oo Talla Meng, mu jàpp si bu baax, Ousmane Diop, Tahirou Sarr, waaw, Aly Ngouille Ndiaye. Ñu ngi oo madame Diop, Pape Seck, Zimo yi États-Unis ak seen rakk Lës Ndiaye. Di oo Abdou Ndiaye, Khalifa Ka, ah, Mamboy Diawo. Di oo Aïda Mar, yaa kenn Jal Diop, borom Jal Diop, ah, di oo Imaamu Yoofi, di oo Ami Top, di oo Assane Diène mu ngi si jàpp bu baax, moo may jox reer ak ndékki. Assane Diène borom fast food bi, ku bëgg lu baax na dem si Assane Diène. Waaw, di oo Ngalantu, di oo Doudou Dieng, waaw, di oo mafia bi, Youssou Gueye ak mafia bi, ñoom Bac Sarr, waaw, l'enfant de Tayrou yëpp, boo gërëmee juum, waaw, takos beex yëpp, waaw, di leen wax ne ah sa waay bu dof dof loo ma takos ko.
Luy loolu? Luy tacos? Luy tacos?
Takos Assane Diène moo koy defar.
Luy loolu?
Bu dof dof loo ma takos ko. Di oo Jaw Imo si combat bi, jàppane si. Waaw, di oo Abdou Ndiaye, di oo Mouhamed grand bu baax, Mouhamed Diouf, gis naa jàppale jëm, maa ngi lay béggee bu baax. Waaw, di oo grand Mamour, di oo ñëpp, bu ma limee rek juum, di oo autorité Yoff yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, di oo waa fan si club Mbakkentu bi yëpp, waaw, ñu ñëw yëngal Mbakkentu. Lañ war a def mbër yi bàyyi.
Man daal man xam naa fu ma koy xaar.
Mooy sa fan si Mbàkke.
Bu may woo ñëpp, amoo lu ma ko wax.
Loo koy wax?
Ah, amuloo ko wax.
Amoo lu ma ko wax.
Ah, jour bi.
Ba jour ba rek.
Wóolu nga sa mbër, wóolu nga sa mbër.
Waaw.
Wóolu nga sa mbër Ablaye Diop numéro 2.
Waaw.
Gëm nga ni samedi day dem jëli ndam li andi ko.
Waaw.
Mbër bi mu war a bëreel day bëri, day xeex.
Bamba day xaar. Day xaar.
Day xaar. Bu leen xaaree arène nationale, bu leen xaaree arène nationale nag.
Bu ñu xaaree arène nationale.
Waaw.
Affaire yi gën a neex rek.
Mu gën a neex. Jàkkaarloo ak Pambaay fi nga wax ko li nga koy wax.
Waaw, Pambay.
Avant ngay wax ak Pambay, ah, man moom damay wax ak autorités yi, les autorités de Yoff.
Waaw.
Les autorités de Yoff. Lamb Yoff dafa sooxe, te lenn moo tax mu sooxe muy côté mobilisation. Côté mobilisation, nañuy jàppale mbëru Yoff yi, nañuy jàppale Modja, nañuy jàppale Gimbu Yoff, nañuy jàppale Caatu Ngéwal, nañuy jàppale boy yi, nañuy jàppale ñoom it Mbay Ngoone. Ku ciy bëree, autorité Yoff yi dañoo war a génnee débloqué, jënd leen ay ticket, bu ñu accès à l'arène nationale ñu xam ne doomu Yoff ñëw na. Waxal, santal, gërëm.
Waaw, Pambay mooy loolu. Léegi man amatul dara lu ma koy wax. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke ba samedi, incha Allah, Yàlla may ma ndam. Di gërëm Père Baytiir bu baax, président écurie bi, ñu koy bégee bu baax a baax. Di oo waa Yoff gépp, Yoff gépp, Yoff, Tongoor, Océan, Ninaat, di oo waa Daagu daal, Nëngaañ, Ngaparu, Mengeen, Laayeen, Nord Foire, Ouest Foire, Katmandu, Bokkuwaar. Maa ngi oo ñëpp, ñooñu ñëpp ñooy équipe bi Yoff. Maa ngi leen di oo, amul xaar ma Yàlla kenn, na ñëw, ñëpp ñëw jàpp si làmba ji, ñu dem samedi jàpp daan bu soobee Yàlla. May wax yëpp gars yi préparé, xam ne monument bee ñëw, waaw.
Mi ngi noonu, rafet na sama gars yi.
Transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Eric Favre, Fight Legend. Le 2 décembre 2023 au Grand Théâtre, à partir de 18h, ay combat yu nar a neex. Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat amateur kickboxing. Waaye lii moo ko nar a yëngal. Battle wala combat Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick.
Mère bi dafay nga ni.
Bu mu jib xaw. Baba Ndiaye.
Et li équilibré wul de, est-ce que doowul renfort?
Papi arrête, son excellence kenn du ko yàq ci saret.
Eric Favre, Fight Legend indi nañu ay combat professionnel. Omar Samb ak Merwan Sifi, champion du monde de kickboxing. Bu ring bi di tàng, yenn saa yi dañu koy seddal ba mu sedd ak la voix des femmes, Mia Guissé. Eh way saw.
Queen mi ñu ne maana safara bi.
Daw leen gaaw jëli seen ay ticket. Am na entrée 10 000, 25 000 wala entrée 100 000 francs plus un dîner exceptionnel. Point de vente: Obi On Sea Plaza, Grand Théâtre National, Apple Phone Shop Hann Maristes, La Rôtisserie G2 Grand Dakar. Infoline 78 630 56 14 wala 33 840 28 12. Di ngeen gis ay innovation yu doy waar. Fight Legend, Eric Favre, c'est du jamais vu.